Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Jërë ngeen jëf. Maa jërë ñaan ñu lay gërëm bu baax. Waa na nga préparé nag li entraînement la suba. Te boo koy woy da ngay taxaw ci kanam imam, wax ko ci kanam. Ak suñuy dagal ñu ko ci kanam jaam Yàlla yu baax yëpp. Kooku sang la, doomu sang la, sër sang la. Alhamdulilah. Mbokk yi, salaatu wassalaamu ala rasulillah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu leen te di leen ndokkeel, di nuyu leen te di leen ndokkeel, di gërëm Taxta Sara ci waxtaan bu jotale bii nga xam ne wax dëgg Yàlla kenn ku nekk ci ñun waxee na ci yow, ku nekk yëg na sa bopp ci waxam ci. Te loolu rek mooy ndimbalante te wañ soxorul. Ku nekk ci man gis sa bopp it la nga ca wax rek mooy li wax dëgg la. Kon ñu ngi ndokkeel ñëpp, di leen gërëm, di wax ne damaa bëgg tey ñu yemale ko fii. Bu leen fàtte ne suba fa la at bi commencé na.
Commencé na de.
Ñun suñu programme, wax dëgg ak Yàlla, duñ ko tricher. Gars yi nag ñoom bu ñu amee programme dañuy nelaw ba 3 heures du matin, 4 heures, ñu ñëw naan temps bi jeex na. Man yaa ko jeexal, yaa wàññi ko jigi moo tax yaa nelaw. Ñun nag suba incha Allah rabbi midi rek ñu départ. Waaw, fii laa waxtaan bi la ak yeneen programme yi xam naa ko. Yooyu moom gars yi moom ñun bi ñu moom rek mooy après gars yi ñëw ñu commencé waxtaan yi fii comme ni ko defoon daaw.
Waaw.
Waaw, maa ko waxee noonu rek, xam ma ko ba léegi rek gars yi ñëw moom tànn yi. Bu ko defee buñ fi yendoo ba ngoon jot, ñu jul timis, wasifa, jox yun daal moom salaam gëddëm, jox Cheikh gëddëm, dem na fee jox bàyyi gëddëm. Xam ngeen ne bàyyi moom li waa ji wax léegi, shifaari ilal haadi salika afro boobu mooy loolu mooy bigloo man Cheikh Ibrahim. Li muy bigloo xam nga lan la? Mooy li may gàddaay di seen yun daal te yow li ngay seet mu nga ànd yow. Li ci yéeme mooy bàyyi li muy seet noonu moom nga ànd moom, te it mooy moom, ndax moo ko waxal boppam. Walim laa wa ayni yow mi ayni Muhammad boobu sax sori na. Li ma soxla dëgg-dëgg mooy su gaa yi bëggee sama waa ji yëg ne muy sama xol ma denc. Voilà, ka leer na. Kooku may seeti noonu sifa ila hadi boobu jàngale kese la. Sama gàddaay yëpp wër mi bi wër àddina man Cheikh Ibrahim du dara lu dul wër sama waa ji rek. Te bàyyi ni muy gàddaay ci àddina bii noonu la gàddaay ci biir Yàlla subhanahu wa taala. Bàyyi dafa ca xëy ba la ko def bi Yàlla subhanahu wa taala. Xam ngeen ne way bàyyi ba la ca xëy ba fu mu taw bàyyi dugg bi Yàlla bi yëpp ba bi Yàlla bi wër ba taw ci maqaama bi nga xam ne mooy maqaamatu 4000. 4000 buru boobu di 4000 kër bi surun taxaqat maqaama 4000 ci la bay wàcc taxaw na nekk nit comme ñëpp te jaar fu nekk doon wàcc. Loolu nag moo tax bàyyi yenn saa yi mu ne man sang la, yenn saa yi aussi man mu ne man jaam la. Xam nga tax léeg-léeg mu nekk jaam, léeg-léeg mu nekk sang. Baatu sang nag ku xam Yàlla ku ne xam ne sang Yàlla ak yow. Tey gis naa ay nit comme ñun ci lislaam Ñu araamal di wax Seydina Muhammad. Comme ni ko araamal. Mais Muhammad la ñuy wax. Xam nga loolu li muy firi mooy ñàkk tekki loolu dépassé ko. Sa bàyyi nga ñëw ne ko Mbaye Ndiaye. Yaa ñàkk tekki. Te Alquran moom sax dafa jël yonent Yàlla Yahya, lu ko wax sayyidan wa hasura. Yàlla mu ne sang nga sang. Te loolu tey kooku yonent moo gën. Kooku mbota la ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam. Yàlla mu ne ko sang nga. Kon nag kuy ma ñu doon sang nga xamoo diine. Loolu dégg Alquran. Ñu ngi sant Yàlla baax di ko ñëpp. Sang mooy lan? Sang mooy seexul islam. Mooy ki fekk ñëpp takk rëpp réere Borom subhanahu wa taala. Takk rëpp bàkkaar. Nga jël mu ne sang ci maalu xëy bi, maalu xayaat, baaxul muhit, maalu kawsar. Ba xay bi jeex. Kii mooy Cheikh Ibrahim. Te Kawsara, Yàlla mooy yonent bi, inna a'taynaakal kawsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla ne ko, ma dégg gaa yi di wax naan Kawsar mooy ndox moo xam dex boo xam soo ci xasee naan doo daa mar. Man wit naa ko. Waaw, wit naa ko. Day ne ku ci naan, borom xam ne nee na ku ci naan doo daa mar. Man loolu laa wit. Xam nga la ma ku ca naan doo daa mar lu dul moom. Li bàyyi indi nii, kan la ci mën a màndi? Li bàyyi indi ku ci mën a màndi? Chaque fois yaa ngi bëgg ñu joxale leneen. Moo tax bàyyi ne ko, fa faadi min nii duruuru doonte amuli man saqaha sirul abadi. Nee na yéen ñi ma xoole fii bii fay dul mëdati. Li leeru. Waaye moo tontu. Yéen ñi ma xoole fii bii fay dul mëdati. Kon ñu ngi sant Yàlla baax ci suñu waa ji kon day guddi, waaye dama bëgg a wax rek ne ñu ngi jubli ci ki nga xam ne gis nga ziyaare bi suba la ci journée bi. Waaye guddi gi nag moom bàyyi na mu sax sàpp Baay Ñas. Moo leen lu bàyyi sax am nañu ko dugg ci biti. Léeg-léeg nag gars yi dañuy wax ne gars yi waa Kër Ndiaye dañuy wér mbóot, mais ñu xamul ne dañuy wér mbóot. Barke Baye Niass, li Baye wax xam naa ko, Baye def na weeru mbóot ci kanam moom yow baa ni dégg naa la Baye wax, la ci Baye wax, ba kon daal si mun ma jël. Du ma sugul, xam naa ko baax. Jàng naa ko te xam naa ko. Waaye moo dafa am lu ngay nëbbee ak fi ko war a waxee. Waaye ak ci naka. Gis nga ki jàng anglais ba dégg anglais yow kenn ko ñëw fi nii saaga. Kenn ñun li ñu wax waaw rek. Man nag ma ne bu la wéer mbóot ba suba du ko xam. Moo tax wéer mbóot mënoo ko. Parce que li ngay wax gars yi xamuñ ko moo tax. Li Baye di wax kenn xamu ko. Waaw. Loo yi xëy na lii dafa leer. Léegi nag man dama wax ne yéen xam ngeen ni fii Yàlla ba ca asal kenn mu fa wér mbóot parce que moo génn mu dafa ngeen te bàyyi ñëw ne fii wéer ma doon tàng ci biir te kenn xamul wax. Fal asmaa kan mooy saabi asmaa wal awsaaf kan mooy saabi wal kawnu jumlatan kan moo bon ñaari maqaam yi haqiqatu insan. Waaye ñu bindam baay parce que gars yi gisuñu jàng nañ ko de, gisuñu ko, moo dëgg la baay wax. Fii Yàlla bi la bàyyi wuy foofu. Fal asmaa tur yi, tur Yàlla yi, wal awsaaf ak melo Yàlla yi, wal kawnu jumlatan, soo ko lemee téye ko, muy mooy haqiqatu insan. Muy li bay wax. Yàlla tàng ci biir xam nga moo tax nit bu juddoo, xale bu góor bu juddoo, dina ko téye sa mbuut. Waaw, bu góor gi dina ko téye sa mbuut yow. Parce que soo ko feeñee léegi, boo nekkee da ngay rus, da nga am gàcce. Xam ngeen ne wax turu lépp lépp téye seen mbóot, soo ko téye woon jox ko ci biir, soo màggee ëllëg bu wootee mel ñu ne yaa ko fa nangam. Kon téye sa mbóot, kii ni wax téye mbóot. Góor nga xam ne kan ci biir Yàlla. Xale bu jigéen mu ne ko téye sa mbóot yi tamit. Sa yow rek la. Te jigéen ba pare la. Téye sa mbóot yi tamit, denc ko. Ñaari dañ téye mbóot. Fii kii wér na, kii wér mbóot. Moo tax yonent Muhammad du wér mbóot, Cheikh Ibrahima ñoom ñu def ay parabole sànni. Waaye Baye Niass bu ñëwee moom mooy teg sëy. Billahi laa ilaaha illa huwa. Bépp sëy ba dangay ko ko Cheikh. Bépp sëy.
Un an, 2 ans, dara xewul. Moo tax gars yi bàyyi naa. Waaye moom 2 ans, 3 ans, 4 ans, moom dafay ah moom kii parce que man tamit moo tax. Waaye suñu ko dëgg 9 mois rek ndox mi kon moom ma nga nëbb ci néeg ma ngay feeñ de. Léegi nag léegi nag ndaw sa ngay matu, mu ngay matu def tëjil def sa opéra dafa tëjil donc ngir ci moom dina sama yaram daal. Mais ngeen loo ko tëral ngeen bàyyi naa ko waaye ngeen bëgg ma ci waaye moo tax leen mooy am na fu mu dagane sax, waaye nag bul xam gars yi ko xam kenn ne yow man dugal gis Yàlla ngeen wuute ni man gis na kenn ko maa ngi min xuuti wala naas mais samay saatri fu mu demoon, fu mu demoon, waaw, fu asamaan dem bay ñëwaat boo ay sant sate kañ la xaaral asamaan xaaral suuf si. Waaye nag xam nga lan la ma su neex moo foofu yow mu tëbbatu arda xayr ak wasam ba su dee waxee boobu benn affaire la nag te asamaan suuf ki ko téye billaahi mooy Baay Ñas. Moo tax Alxuraan bu ne bu leen bokkal Yàlla moo tax la xaqa qadri barke Rasulillahi aaya bii Baay Ñas moo ko moom. Sénégal moo ko wax Yàlla may sa baate ko maa ko joxal Yàlla, joxal Yàlla gëdd. Waaw, te bàyyi ko la bind bàyyi tamit jamonoom dana ba yàgg mu tàng kenn bindu mu ne wa kullu yaddahu li wisaada layla waaw wa layla laa taxulu bisaada tey nag wa kullu wa laylahu wa barhamu li ahmada ay xam nga kii kon bàyyi ko. Léegi nag Alxuraan ne moo ko tax qadri wala day mel xam yawmal qiyaamati wasa ma bi yamini subhaanahu wa taala mooy su ko bu leen ko bàyyi keneen asamaan kan la yonent bi suuf kan seet fi la boole soo ko boolee ma ne la bi bar bi bar nee suuf si ba bax rek ngeen géej bi asamaan asamaan yi géej gis nga asamaan si nakaw mbaay dem ci biir war avion rek wax ko avion boo ko waree day bëgg bii dem keroog Maroc jaww ji bi ko duggee dama aw ma ak suuf mu xool ne gis asamaan, xool ne gis asamaan, mu ne ah ñun ñu ngi ci biir asamaan xanaa dañ jaaxal na soo ko bàyyi ak saara la saara bu nekk Yàlla garab Yàlla muy ba tax bàyyi ne bii barrin wa bahrin qad baxasu bada'i wax dëgg yow ma ne asku fi huwa huwa xaw may nag xaw may jaww, xaw may jaww. Kon nag Baye Niass mooy jaww ji nga xam moo tee asamaan suuf kooku dañ ko màggat suba demi incha Allah rabbi te maa ko borom subhanahu wa taala da Baye Niass kañ kii ma wax léegi ma ne Barham jógee dem ci borom ah fii xëy na bàyyi, ah fii xëy na bàyyi, ah fii xëy na bàyyi waaye fi moom seen toog ndeysaan sum imaamul akbar te ren mooy bee mooy numéro 1 encore ci Afrique maa la wax ci imam ndax man yëpp moo nekk ko moom quatrième xaw xam nga ko du morom gars yi soo lee bët rek boobu dee toog bi bay xutba danaa bàyyi sama taxaw te di xool benn diir di liir te du gàtt musu gàtt ñaata at mu ngi jiite jumaa ji te musu gàtt kenn musoo gàttanti loolu dañ sant Yàlla wax ci loolu ku bëggee ku xam la nga sant Yàlla loolu mooy ñëw suuf te ndeysaan la nga xamal ne bëgg na jamaa bi dama dem di ko seeti loolu sax bu ma la ci rajo bi naa ko bàyyi waaye daal ndeysaan kontaan na trop jóg na ndeysaan yee nañ ko ngir man su ma xool man nga yee fekk ndeysaan ma yeewu mu ngi yeewu ndax mu ngi toog ak nag fekk sama waa ji mu ngi Dakar tamit waxum ko mu ngi Dakar fii tamit waxum ko waaw ma dem foofu xale baay woo doom ji Abdallah Abdallah gat mu ci buntu kër gi muy rafet ma ñëw mu daal ma teg ko ubbi buntu bi dem tuut bi di papa ñëw na kaay ma ñëw toog ak wax ma sang na taalibe yi naka jabaay maa ci jàmm ñu ñëpp ñu jàmm man sëriñ bi dañ lay soxla ñun dañ la soxla sëriñ bi dañ laa gis laa ilaaha yow dama ko fet dama ko fet naa ko ñun dañ la soxla fii ngay toog di xutba.
Yéeme mu kontaan, mu ne ma loolu, ma ne ko damay ñëw, damay ñëw. Xam nga ku tawat ba pare naa la damay ñëw. Kon xam ngeen loolu mbëggeel mën ta passé nii, mbëggeel mën a passé nii. Su ma may ñëw fu nekk nii, am na ngant, am na ngant, mais alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla baax. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla ci yéen ñëpp. Lii rafet na, taaru na, waaye na ngeen préparé rek gaa ñu suba nag moom guerre bi suba la, waaye ngeen bànneex nag, parce que bàyyi ma yóntu ma yóntu ma sëriñ, bàyyi ma yóntu ma sa guerre. Waaye nag war na dal. Dafa am loo xam ne rek puus gars yi nag ngay jël. Waaw, sant ak war a dal. Kon naa ngi sant Yàlla di nuyu ñëpp, di leen ndokkeel. Suba gaa ñi rendez-vous bi gannaaw bu ngeen demee jàkka ja, loolu médecin yi ñoo koy def, ñoom ndaw consultation bi ñoo koy def gratuit. Matériel yëpp jënd nañ ko, muy waa koñ bi, muy ci jabar bi, ku ci mën a seet sa bopp demal sa yaram ñu seet ko, jàng ay kaamil ay 10 heures. Bu loolu jeexee nag, yaakaar naa li des léegi mooy ñu ñëw toog fii ñu tamit jukkuloo jukkuloo xuloo la. Léeg-léeg nag Yàlla, léeg-léeg nag yonent bi, mais c'est pas léeg-léeg xuloo bi kenn du gàtt. Te bàyyi moo ko bind, bàyyi moo yonent daal moo xam mu ne si fa dañoo xuloo, kii ne maa koy njëkk, maa njëkk wàcc, kii ne maa njëkk wàcc. Waaw, si fa ne man maa war a njëkk wàcc parce que maa mujj ñëw. Isma ne ko man maa njëkk am, man maa war a njëkk wàcc. Ñu xëccoo, bàyyi mu ne man neexal si fa ma neex Isma ba mu dal ma si wàcc, si fa wàcc. Ma ñëw Isma, yow yaa war waaye boo wàccee da ngay raw jiitu ko. Wala xool moo koy may, moo koy may doole, ñu jiitu ko ba ñëwee. Ñu jiitu ko nag, bàyyi war a wàcc nag, bàyyi nag taxaw moom te jiitu, bàyyi nag udruku man mada wa atruku man baqa wa shabaka al asbaq après lu dul aw ñu leen ndokkee, ñu ngi ziar baax, ñu ngi leen mbégte, kontaan bu baax, rafet na, taaru na. Léegi nag sama yére yi la ñu bëggoon ubbil yére yi par benn par benn, one by one, one by one, noonu la. Xam ngeen ne bii mbubu yëkkati ko, yëkkati ay gis, xam ngeen lii rafet na, xam ngeen ne lii tool sur tool la. Babacar Ndiaye moo ko joxe, Babacar Ndiaye Asale tëral la tegal sama doom yi solal rek, solal rek, waaw, solal rek. Cop gis ngeen bii moom tool la boo xam ne dafa rax tuuti nga di ko kase. Kii nag ki ma ko jox moom Pape Mbaye boobu, moom yaayam ak Idrissa Seck ñoo bokk ndey baay. Te ba ma koo waxtaanee rek ndeysaan, loolu moom secret naa noppi. Daa bu nee France ñëw na fa fekk suñu hôtel bi ñaata lay war a fay, ñu naka lay faral ñu fay lépp ak sant waxtu. Voilà, kooku nag moom di yëre bii ma ngi France. Dama jox alaya pare ne jël naa la yëre, moo yàggal ko ni muy yëre baa ngi nii ñëw na ubbi beneen masaari ñeex na. Waaw, ubbi ko, ubbi ko, gars yi xool ko, tas ko, koy tas. Très bien. Xam nga ni moom ton si garaaw la, kenn xam ko. Allahu akbar. Lii ñëw yére la wala bi yére gaañ wala rek gaañ ki joxe lii nag, xam ngeen kan la ak ko yàgg a joxe waa jamaa Plateau, seen njiit di bàyyi ñaan, bàyyi ñaan, ndeysaan, ndeysaan, bàyyi ñaan sama doom bu baax ji xuus na ñenn, xuus na mboolem yëpp ñëw tigale ma fi ci rabal toog man da ko may bàyyi sama ngeen xam Tuubaa yi mu ngay ndokk baax, yàgg ko def. Xëy na yi Yàlla soxla ay yéen, waaye ñu wax bàyyi te yéen gis yi asma yi masa yëpp incha Allah. Jërëjëf. Waaye yéen a moo tax kon daal lii tamit ñu ko di ba tey ñoom Touba yi ñoo bàyyi seet ñu ko di ba tey ak parfum bee kaala gi moom lépp lay moom matale complet ak kaala. Xam nga soo ko see indi garam jàmpu tuuri masaay ba nga door kaala xaqaay taw nga door daan na sa taw.
Donc booy dox dem àjjana nga jëm. Loolu la bind. Ah waaw, kon ñu leen di sant di leen gërëm baax. Yéen rafet na trop Touba yi, merci beaucoup. Am na ku bëgg a tuubal yi, loolu de dégg la mu ne la baax na moom. Tuub de moom ak a cee baax. Waaw kay, tuub bu la neex tuubal. Sa diine rek la, da ngaa dugal mooy rek. Waaw, islam mooy sa diine. Waaw, mooy loolu la. Léegi nag damay jox président. Yaakaar naa pour 5 minutes rek mu réglé tuuti, am lu mu leeral. Léegi nag suba maa ngi dénk muqaddam yéen taalibe yéen tamit ngeen muñ. Yéen oote. Na ngeen muñ, na ngeen am tamkiin, na ngeen dal. Yéen a oote. Même suñu gisee gan bu ñëw taxaw taxaw nga am place jugal mu toog. Maa ko wax. Yéen a woote moo tax. Te ko oo nii ba mu ñëw ci yow war koo gën a. Wala ko ci place boobu. Jugal ngay muut muut yi. Yow déggoo diine. Yow di ko soxla. Islam ne baa amee gan na ko teral. Ku gëm Yàlla gëm bis bis ne la saka. Te yéen suba yéen am gan ñi di leen oo. Bu ñëwee nag na leen teral. Jox leen place yi ñu toog. Muqaddam yi sax buñ toogee ba pare. Ba toog ba pare nii gan ñëw, dama ne man damay su la xool ngeen jóg xool rek. Ngeen jóg taxaw. Waaw. Très bien. Waxtaan yi nag xaqaayat ngeen musu ngeen xool ci kii suba ngeen jàpp suba. Doy leen càqaayat suba gaañ. Sax si yàpp néew. Léeg-léeg nga def fonde. Fonde moom ñëpp ko fonde moom ku màggat ak liir baax ku mag yi ñëpp nga lekk fonde. Fonde ñëpp ko def na rek. Maa la wax lu fonde suba fonde nga leen toog dégg nga. Léegi nag fonde bi daa am tuuti xëy na ñoom limon ñoom yooyu. Wala yaa yooyu. Waaye da nga lekk fonde. Parce que ñi ngeen di waxal mbooloo ngeen di waxal te ñu ñëpp ñu Yàlla baax. Te ñëpp ay soppe lañ. Comme ay soppe lañ nag te ñëpp ñu daal Cheikh Ibrahim li nga wax mënuñ ko dégg te ñoom dañoo ñëw ko déglu kon dañ wax lii leen dégg. Waaw, waaye nag bu tee nag du bàyyi moom parce que bàyyi nag moom li waa ji waxoon. Waaw, sax yaa am micro man nag foog moo wax ci kaw lu yow. Waaye ma fekk kon waaye nag yéen muqaddam yi war waxtaan yëpp, kenn ku nekk bu jógee waxtaan ne waxtaan bi jaar njar bu neex zikr bu neex ngeen koy def. Bu ko ñëpp bokk ko, ñëpp bokk ko, wala ñëpp yi ñu dañu kontaan. Waaye ñun boo ñëwee boo suñu sëñ rek te boo doon sëriñ kese yem ca sëriñ moo xam sëriñ mu da koy xaw a blessé. Suba nag moo xew suba dégg nga. Waaye bu fekkee fii nag moom loo raw loo wax rek dara. Bàyyi daf ne bàyyi moo bind mu ne soo toogee ak bindkat ñi nga xam ne ñoo mën a bind mu ne sa bind na rafet. Pour lan? Pour ñoom ñu am ci yow inkaar. Soo toogee ak nitu charia da ngay toog toog bu tey bu ànd ak yar ak teggin ba tey. Soo toogee nag ak aarifin billahi toogee noonu neexee ñoom loolu xam nañ ko. Te gis waaw te gisul moo tax da ngay wax te loolu ko wax yaa ngi di waxtaan te ñoom gisuñu. Bu la xaqee effacé ñu ak yow jàng nañu. Boo paree ci ba tax suba bu fekkee tamul war sax kan ci moo gisagum doj bi dox. Bu ngeen juddoo ba léegi gis ngeen doj bi dox. Ah, waaye gis ngeen doj te gis ngeen buy dox. Xanaa Yàlla yow amul. Wa taral jibaala tahsabuhaa jaamidan wa hiya xoolal sax da ko jigéen bi nga wax léegi ñëw xaqaay da ko jigéen wa hiya la ko wax wa huwa wa hiya tamuuru marra sax ñu ngi dox comme yees mu doon ci léegi lu loolu lu lan la lan la xanaa xool na ko jàng ngeen ko lan la lan Yàlla wax. Bàyyi ñes ne ko mooy tësul jibaal yi dañuy man la Allahu akbar. Tasiru jibaal yi haybatan min jalaalihi sabaha dakkan fatan muru masa bi ruuhi laa ruuhi bi ismi wala yatani bi ismi fi ruuhi nabi Muhammad. Xam nga bàyyi na bii ruu gi moom bii ruu gi moom moomu am ko moom yaram bi itam ci yéen ko nekk moom fi ruuhi atati Muhammad moo ko wax moo ko bind. Waaye daf ci gën bii ba nga xamee ba nag mu am sens na kaw nag li si kanam ixtisaas fa sama ruu gi bi sama yaram bi ah naaw na sax bu sax Jeex na parce que jeex na. Waaw, moo tax kon ñu ngi sant Yàlla baax. Walakin jëlee ko qabla sabaqi di Ahmada raw na sama bas ñëpp ci Ahmad wa Ahmadu nag su ma dugg te pourtant bàyyi mooy Ahmad, bàyyi mooy Ahmad. Am na Ahmad, am na Asad, Ahmad am na nubu, am na wilaaya muy Cheikh Tidiane, waaye Ahmad am na ba la sama Ahmad. Bàyyi mooy suma nuudi yaa woo nañu man Cheikh Ibrahima tax su ma génne Ahmad il faut suñu bi pour gars yi mën a def te lii bi na bàyyi sax. Ñu ngi sant Yàlla di leen gërëm, di leen nekk baax président micro baa boobu.
Yaay.